Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Moom mi nga xam ni moo fi nekkoon directeur CDC di Caisse de dépôt et de consignation, di yoturu Cheikh Issa Sall, nekk maire bi nga xam ni moo di maire ba Mbour. Mën nañ ne ni ngi démb yemoo li nga xam ni moo di jeudi le 3 octobre 2024 gile da daan génn ngir dem fi nga xam ne moo di Mauritanie, moom mi Cheikh Issa Sall. Waaye nag mu dinem boobu leen mujjul antu benn yoon, ndax kat li waral li lu mel du lenn lu dul ñi suñ takk der yi la di policiers yi la dañ kaa daal di jàpp ngir kat xamal ni ko amul droit génn benn yoon mim réew di Sénégal. Mun na ay actes yi nga xam ni jamono guñ toll nii moom Cheikh Issa Sall kon nag jamono guñ toll nii mënul génn, ndax kat li waral lu mel du lenn li nga xam ni ay instruction ñi di suñ takk der yi jot gimale kat ki jamono guñ toll nii ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci nguur gi génn, amuñu kenn ñi nga xam ci ñoom war nañ mën a génn réew mi. Kon nag daanaka moom Cheikh Issa Sall mi la waroon dem fa fecc Nimzaat, mujjul dem benn yoon, jaare ko fi nga xam moo di jama, ci lañ ko daal di teg loxo, xamal ni ko amoo droit génn mim réew di Sénégal. Daanaka suba ngi nga xam ne moo di njiit réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di ànd ak ki nga xam moo di Ousmane Sonko. Waaye nag ñoom ñaar ñi le ak seleb yoon la ñu war daal di amal li nga xam moo di journée set setal, ndax kat moom mi nga xam moo di premier ministre di Ousmane Sonko dinañ ko xaarandi foofu samedi le 5 octobre 2024 fi nga xam ne moo di Ziguinchor. Waaye ki nga xam moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dinañ ko xaar fi nga xam ne moo di Mbour ni dëkk Issa Cheikh Issa Sall boobu le. Waaye nag ki nga xam ne tey moo di Doudou Wade moom nag daal dina addu jëmee ci ginnaaw bi nga xamee génne nañ ko foofee nga xam ni mooy parti bi di PDS di Parti démocrate Sénégal. Moom nag Doudou Wade di yëkkati na ay kàddu jëmee ko ci ki nga xam ne moo di doomu Abdoulaye Wade bile di Karim Meïssa Wade, daal di xamle bu baax a baax moom Karim Meïssa Wade nekk na ki nga xam ne ku leen daal di wax lu dul dëgg la, ndax kat moom mooy ki nga xam ne ku fi daal di am double nationalité la yemu ca. Waaye nekk na ki nga xam ne mën nañ ne mënul yor benn yoon parti bi di PDS. Moom nag Doudou Karim Wade, moom mi nga xam moo di Doudou Wade, kàddu yi la daal di yëkkati teg ko ci kaw ki nga xam moo di Karim Wade. Mu nekk ay actes yi nga xam ni jamono guñ toll ni kon ñaar ñi leen nekk nañ ñi nga xam ni duuloo nañ bu baax a baax ci li nga xam ni moo di parti bi nga xam ni moo leen boole woon di PDS.